Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi Ndiane TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina fii ñu nekk Colobane. Rawatina benn champion bu mag nag muy Tonnerre numéro 2, ñëpp xam ko ci làmb, di doomu Bawol, doomu Colobane. Gars yi gëj ko gis trop nag ci làmb. Mu amaat tey beneen grand combat boo xam ne fii nii ci stade Iba Mar, Ndiaye Production tëggu ko, mu nekk digganteem ak Guiro Seras, nekk combat bu mag war a am fii nii ci Iba Mar, grand combat. Tonnerre, ñu ngi lay nuyu.
Auzubillah ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu, di nuyu waa Colobane gi ma nekk, di nuyu waa Bawol gi yëpp nag, di nuyu sama supporters yi, rawatina suma fans club bi, ñi nga xam bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu, di nuyu suma nit démb, di nuyu suma gaay yëpp ñu ne fii, ñu ne extérieur, ku ci mel ni Yaba, maa ngi koy nuyu bu baax, Yaba ñang.
Grand baax, ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, day son ci man quoi, day son ci man ak Daam Caam, Daam Caam maxu borom Colobane.
Am grand bu baax tamit, ñu ngi koy ziar bu baax.
Maa ngi nuyu suma gaa yëpp, waaw, di nuyu président Ahmed Dieye, Ahmed Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaw, di ko ñaanal yéen bi yàlla na oyof ci moom, waaw, di nuyu képp kuy son ci Tonnerre.
Gaa yéen a ngi dégg Tonnerre, ginnaaw ba ko joxee mu nuyoo ba pare, nuyu ñëpp nag, di nuyu gaayam, di nuyu Dame Thiam, di nuyu Yaba ku baax. Tonnerre, ginnaaw bu ñu jógee ci loolu noonu, tey ñu dégg ne sa combat Guiro Seras taxaw na. Est-ce que loolu mën nga ñu ko confirmer wala déet?
Waaw, sama combat ak Guiro Seras taxaw na, taxaw na man ak moom. Ndiaye moo ko teg, Ndiaye Production, di ko nuyu moom tamit en passage, di ko ñaanal tamit lépp lu mu ci séentu rek yàlla na ko yàlla matali.
Amiin. Léegi bu ñu jógee ci loolu, Tonnerre nee na combat ba Guiro Seras taxaw na. Yéen mbokki internet yi dégg ngeen ko, kon jàppale ne combat bu confirmé na, Ndiaye Production moo ko taxaw, nit ku baax, ñu koy nuyu tamit di ko ziar. Tonnerre, bi ñu la gëj a gis ci làmb tamit gëj la dégg, Tonnerre dafa nekkoon ci ruqam di liggéey wala ba pare jël Guiro Seras wala nu mu demee noonu? Parce que Tonnerre dernier seetam yi mujj yi ñaar yëpp da ko ñàkk. Defe naa ne sa diggante ak Youssou Ndour ci nga mujj am ndam, ñëw sa diggante ak Laay Goote bu Thiès yàlla xañ la, nga ñëw sa diggante ak Gin bu Yoof, gis nañ làmb jënam demee, yàlla xañ la. Tey nga ñëwaat jël Guiro Seras, Guiro Seras jóge Bawol daan na ko yaa sa doomu ndey. Tey combat bu noonu, Tonnerre, nan nga koy waajale yaa ak say mbokk ak say supporter ak say am di jàmm?
Waaw, damay sant yàlla bu baax nag, ndax làmb noonu la demee. Dama daan bëri di daan, ñaari sorties yi ma tegle yëpp, yi ma mujj a génn yëpp ma daanu ci, mais dama jël samay bànneex ma di ko muñe suma ay naqar. Waaw, Guiro nag dafa prouvé, xëj na moo nu jëkk ci làmb. Yaa ngi dégg? Mais xëj na dafa am benn muy làmb, dafa am benn kii tardement bu ndaw rek, boo ko defee rek, képp koo bàyyoon ci ginnaaw, bu fekkee jom lay doxe, mën na laa dab. Guiro nag làmb moo ñu boole. Waaw.
Gars yi, boo leen ko dégg kon Tonnerre nee na Guiro làmb moo leen boole, parce que Guiro moo ko jiitu ci làmb. Léegi ñoom moom mu dem ba carrément làmb boole ko ak Guiro Seras. Loolu tamit jàpp nañ ne du ñàkk faydaam, du daraam, mais nag làmb moom noonu lay demee, yenn saa yi day neex, yenn saa yi mu naqari. Te Tonnerre ñëpp xam nañ ne ndaanaan la, ñëpp xam nañ ne champion la. Mais sa diggante ak Guiro Seras tey boo koy waajal yow, ci ban côté nga koy waajal, xam ne côté bii nii carrément boo ci paree yaa Guiro Seras baat ak tontu lay doon wala?
Man moom ku ne xam na ne sama làmb du yàgg. Man ku ci ne xam na ne sama làmb du yàgg. Guiro nag champion la. Nekk na mbër mu ma jox respect, jox naa ko cër bu mat sëkk, ndax ay ndaanaan la daan tamit, dama koy nangul ndaanaanam.
Day xeex, day bëri de.
Mais dafa dajeeg ndaanaan, dafa dajeeg ndaanaan. Sama coach su laa ci àndal nag, sama coach su Max, sama coach su Max ma koy nuyu en passage, coach su Max ak DJ ak coach su Moussa.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Coach su Max nag xam naa lépp lu ci war rek dina ko def, ndax ñun bu ñu amee combat suñu premier kii mooy dem liggéey, parce que ñun loolu lañ gën a favori, liggéey buñ sumee ko ci saat ñëpp xam ne liggéey nañ.
Est-ce que Tonnerre yaa ngi ci liggéey boobu noonu, liggéey boo xam ne carrément yow di nga mën a sumeeku ak Guiro Seras, jëflante ak moom, jëflante boo xam ne bu ngeen jëflantee àdduna sépp xam ne Tonnerre mi ngi jëflante ak Guiro Seras?
Maa ngi takk moom, yaakaar naa maa ngi takk moom, bëri wax la, waaye kuy lakk da nga ko yëg, kuy lakk ku ne da nga ko yëg.
Kon daal yow jamono jàpp nga ne yaa ngi lakk yow.
Non, xeesal moo doole xeesal ñoo yem. Saa boo ko commencé def rek nit ñi xam ne kii mi ngi ci. Mënta ne bu.
Loolu nga jàpp yow.
Waaw.
Comme que Tonnerre daal nee na mi ngi ànd ak coach am, coach Max, di ànd ak Moussa ak DJ, te ñooñu moom foofu moom ku fa dem xam ne camp la, camp bu méttee méttee métti.
Camp de l'entraînement la. Ñun yoruñu salle, camp de l'entraînement.
Daj fa lu méttee méttee métti. Man mi xam naa ci dara. Ay champion yu bëree bëree bëri ñi ngi fa di fa daj lu métti. Mooy loolu, suñ fi nekkee di lim champion yi dañuy juum. Dañ ci joxe benn rek ci Lac de Guiers, combat ak Eumeu Sène bi mu sumee ko, ñëpp xam nañ ne liggéey na te fa la ko doon defee, entraînement yu métti. Coach Max yor ko, ànd ci ak DJ ak Moussa, ñu ngi leen nuyu bu baax. Mais Tonnerre tey, Guiro Seras, dañu jàpp ne tey Tonnerre dafa war a wane beneen xar kanam, parce que Tonnerre gis nañ ko sa combat ak Petit Niang, da nga ñëw bëreeg moom bëre bu métti, ñëpp ne woon Petit Niang mooy favori. Tonnerre nga bëreeg moom, xeex ak moom xeex bu métti, Yàlla may la ci ndam, nga ni mobilisation bu doy waar nag, nit ñi naan Tonnerre, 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 Tonnerre. Nga jóge ci daan Youssou Ndour, teg la ñaari champion, waaye dañu gis ne Tonnerre jóge fa dem jël Laay Goote, Laay Goote boo xam ne mosuñu ko gis non mu bëre Ndakaaru ak mbay guy gi, combat bu la am Ndakaaru su ma juumul. Léegi Tonnerre ñëw daan ñooñu noonu, raw Laay Goote bu baax a baax ci làmb, ñu naan Tonnerre rek moo daan te mu ñëw jël Laay Goote. Sa staff ñoo juum wala Tonnerre moo bëggoon a bëre ak Laay Goote?
Waaw, ku juumul ku ne doo daanu, mais combat boobu bi ma koy jël sax fekkuma Dakar. Suma staff dañ ma woo rek ne ma jël nañ combat Laay Goote. Loolu mënuma ci dara, waaw. Mais combat boobu foofu la sama làmb yàqoo, parce que Laay Goote boo xoolee li Tonnerre def ci làmb, ci làmb, Laay Goote defu ko ci làmb. Yaa may dégg?
Non, combat bu koy ñun buñ ko déggee ñun dañoo tiit, parce que dañ ne carrément Tonnerre moom ak moom nan la war a mën a xoolee di daan Youssou Ndour di jël Laay Goote.
Parce que ñun ci ay ndigal rek la ñuy wéyee, parce que suñuy staff lépp lu ñuy wax rek loolu la ñuy def. Bu ñu demoon jël yaawu jaal sax dañuy bëre ak moom. Yaa may dégg? Mais ñoom yoon bi ñu war a jaar, ñoom ñoo ñu ko war a xool. Comme jaar lañu foofu, Yàlla moo dogal nag ñu waroon cee am defet, am nañ ci defet. Di dem di continuer waat nekk suñuy liggéey, di féliciter Laay Goote tamit, ndaanaan la, champion la, waaw.
Léegi ñu gis ne Tonnerre dafa jóge ci Laay Goote, bi mu jógee ci Laay Goote ñëw jëlaat gin bu Yoof. Ñu ne Tonnerre lu muy defati nii, jóge ci Laay Goote ñëw jël gin bu Yoof boo xam ne mook Tonnerre bokkuñu sax ci làmb, bokkuñu dara ci làmb, parce que jàpp nañ ne Tonnerre warul sax bëre ak gin bu Yoof. Tey mu dëppaat ñëw jëlaat gin bu Yoof, defaat ñaari erreur ci làmb. Dañuy jàpp ne te damay dégg ñu naan bool bool yi amul staff, dañuy nekk ci kanam ba ci yàgg di seen ñu nekk seen ginnaaw. Est-ce que tamit loolu jotul yéen ngeen def si jàngat bu baax a baax a baax a baax, yéen mbëri Bawol yi?
Bu fekkee da ngay daan say faay doo ko xam, faay yi nga war a xool rek doo ko xool, mais boo daanoo dafa am fu mu lay teg. Boo daanoo rek dafa am fu mu lay teg. Di def en passage di nuyu sama Malick Gakou, Thierno Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Colobane. Di ko wax di courage, di courage, di courage, parce que gis nañ ni mu taxawoo jeune si Colobane bi yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Thierno Ndiaye man aw ma fayam, topp ma ko ndax ay politique, dama ko topp ngir ni mu ma jàppee, waaw. Combat bii nag yaakaar naa laajut ay wax. Dama jóge ci jiin bu Yoof def erreur, comprendre nga? Ndaanaan la, jiin bu Yoof ndaanaan la.
Ah,
mais ku ci ne xam na ne Tonnerre 2 li ko daan moo ko teg boppam, moo daan boppam.
Mais say supporter mer nañ de, parce que nee nañ Tonnerre combat bi suy bëre day yàkkamti bëre bi, yàkkamti libéré ay supporter am, def action yoo xam ne carrément Tonnerre waru ko def. Kon jot na nag jamono ji sooy bëre nga xoolaat bu baax a baax a baax say supporter ñoo ma yóbbante loolu de.
Samay supporter dañ ma lebal loo xamante ne si ba léegi fayaguma leen ko. Kon jàppal ne bor bu mag laa leen amel.
Waaw, bu mag a mag.
Incha Allahu rabi ci combat bii laa leen koy fay. Ci combat bii la ñuy gisee Tonnerre 2 ma ñu xamoon. Tonnerre 2 ma boole woon ak Gàkku 2, Tonnerre 2 ma daanoon Moustique, Tonnerre 2 ma daanoon Boy Diop, Tonnerre 2 ma daanoon Petit Niang, Tonnerre 2 ma daanoon Sa Thiès. Ci combat bii di ñëw lañ koy gisee. Tonnerre 2 pire bi ñu xamoon, dinaa liggéey lu wóor ñëw taxaw.
Parce que dañuy taxaw foofu tuuti tamit, bu ñu duggee ci palmarès su Tonnerre, Tonnerre dañuy gis ne Tonnerre ay champion la daan, parce que Moustique yow bi nga koy daan kenn daanu ko. Soq mii nii Moustique moo ko njëkk a daan, dégguloo ko muñal. Tey nga ñëw bëreeg Moustique daan ko ci combat Sa Thiès ak Siteu, bëri ci combat spécial daan. Léegi ñu gis Tonnerre ñëw xaw am benn retard boo xam ne ci làmb ñun mënuñu ko comprendre quoi, mooy loolu mënuñu xam tey Tonnerre lan moo tax moom retard bi mu am ko ci làmb. Te Tonnerre palmarès am jàpp naa ne tey ci moroomam yi nga xamante ni ñoom la débuté loolu moo ci gën a riche palmarès, parce que ñi mu daan la. Tonnerre ñun bu ñuy xayma tey ci làmb trois défaites la am. Bëri na tey sa morom yu bëree bëree bëri ñi ngi bëri ni amuñ trois défaites. Mooy loolu, ñi ay quatre défaites la ñoom, ñi ay cinq, yow nga am trois défaites. Ñu toog Tonnerre na ci ay tolof tolof, ay xat-xat, bañ dégg ñu naan Tonnerre jël na Guiro Seras. Tonnerre, sa làmb yow lan moo ci laxasu?
Retard moo ñu boole man ak Giro. Def retard ci làmb moo ñu boole. Ndaanaan nag day na ci yoon ba mu yàgg, mais juum mënta ñàkk. Sama yoon boobu ma mujj a jaar dafa bokk ci li ma gën a metti.
Mais nag dama jël lépp ma passé ko ci sama ginnaaw, xool li ci sama kanam, te li ci sama kanam, incha Allahu rabi, lépp dinaa ko rectifier waat, tegaat ko ci yoon bi ma nekkoon, incha Allahu rabi.
Li ci sa kanam moom mooy Guiro Seras, ngeen war a jëflante yaak moom.
Dama koy puus jàll.
Ba Sénégal nga xam ne jëflante ngeen, te Guiro moom jëflanteem yombul, parce que gis nañ barki démb boo Njaay moom Nokia ci stade bii nii, ñu jëflante fa jëflante boo xam ne ñëpp ne nañ Guiro capot la. Léegi nag capot boobu yow loo jëflante moom?
Nokia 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 Ndaanaan la de, mais da nga ne Nokia ne Tonnerre. Nokia, Yàlla dogal na bi ñuy nekk dëkk ba bi muy doon Nokia, dégg laale nañ man ak moom. Waaw, nga xam ne lamb yooyu dañ daan bëri ci suñu biir.
Da Nokia bi ne woon dëkk ba ak ne woon Ndakaaru boobu daa am différence jamono ji, wala Nokia daa am nu mu demee, wala mooy loolu?
Waaw, Yàlla mooy dogal. Nokia, ku ko xam-xam ne champion la.
Non, ndaanaan la moom.
Bu dugg see ci lam day neex. Nokia même bu bëriwul, bu ñëwee ci lam day neex. Yaa ngi dégg, xëy na bésu am du bésu ñàkk, bésu ñàkk tamit du bésu am. Yàlla moo dogal mu juum daanu, mais ku ne xam na ne Nokia naanaan la.
Mais nag dañoo jàpp ne tey ci biir bureau biir bëre bi, Guiro Seras dafa def loo xamante ne nii ñu bëri seen tuunu ko, dañoo jàpp ne Nokia moo koy def, parce que Guiro Seras dafa xeex ak Nokia ba Nokia bàyyi ñëw songu. Ñu jàpp ne Nokia ci biir bëre bi dina ci am dara. Guiro bëreeg moom, daan ko ci biir bëre, daan ko jël bu rëy, yóbbu ko top 5.
Sa waay.
Yow nga ñëw jël kooku noonu.
Sa waay, Guiro Seras carrière am mi ngi ciy doog a am combat. Benn lam nag mënta yëngu, mais Guiro mi ngi doog a am combat. Man waga bu ne bëre na ma ak moom.
Guiro waga la de.
Waga bu ne bëre na ma ak moom laa la wax.
Waga la de, waga wagalul sax.
Moom mi ngi doog a am combat. Guiro, yaa ngi doog a am combat. Sama combat bii nag laajut nekkul sax di laaj ay wax. Jëf la laaj, te jëf boobu ci laa toll, ci laa nekk. Waaw, doole ji wóor laa ci soxla, soxlawuma ci leneen lu doole ji wóor. Te incha Allah ànd naa ci sama coach su mag si dinañ ko liggéey.
Doole moo koy daan?
Xam nga doole yi kese bëriwul. Tonnerre, Yàlla daa dogal mu mën a bëri. Ñëpp dañ ne nag benn bëri la am, mais man ñi ma xam dëgg dëgg dëgg, man mbapatu dóor laa doon bëre diggante Bambey ba fale Jurbel. Ah, nag bu ne jël naa fi ay Duudu Xadi, bëri champion yu mag, ay champion xam ñu ngi ci lam ba léegi di.
Loolu moom ñun ñi nga xam ne ñun ñooy mbokk internet Ndiane TV dañ koy seede bu baax a baax a baax, parce que am na luñ ci xam, am na luñ ci fekke, am na luñ ci ànd ak yow dem ci. Mais tamit jamono nekk moo taxaw, mooy sa combat moom moo taxaw, dañuy jël mbapat dóor ba ñu tege ko nee foofu moom tooñ nga fa, def nga fa lu ne. Mais Tonnerre, sa diggante Guiro.
Maa ngi koy ñaanal wér.
Ah, Guiro jamono jii nii pare na de, keroog gis nañ ko stade.
Di ko ñaanal wér.
Mu ngi ci état de forme bu baax a baax a baax.
Maa ngi koy ñaanal wér mook ay mbokam. Bala suur si Yàlla mi nga xam ne nii moom ndam di maye ndam, maa ngi koy ñaan mu may ma ndam lu leer nañ suma diggante ak Guiro.
Est-ce que tamit ci wàllum boxe bi yaa ngi ciy préparé ak sa coach Moussa wala? Parce que gis nañ ne coach Moussa tamit champion bu mag a mag la ci wàllum boxe. Léegi yow, est-ce que coach boxe bi yaa ngi ciy préparé? Parce que gars yi tamit dañ naan Tonnerre ay làmbam day ñëw rek bëgg mu jeex quoi, du xeex, affaire yooyu noonu. Léegi nag loolu noonu carrément, ndax yaa ngi préparé ci wàllum boxe mi wala? Parce que Guiro Seras mi ngay bëree mu sa adversaire day xeex.
Côté boobu dama koy bàyyi ak suma coach su Max, parce que moo yor suma lépp. Côté boobu, bu dee wàllum doole, moo yor suma lépp, moo naan Tonnerre defal lii, àndal ak kii, dugal fii, gënal fii, ma ne ci man loolu laa gën a favoriser. Mais kantaan li ma la wax rek, dama la ne benn lam mënta yëngu.
Mais Guiro day xeex.
bëre Ñaara koy def.
Day xeex de.
Man ragaluma loolu.
Guiro moom boo ko jëlee, il faut nga préparer ci wàllum boxe bi bu baax a baax, pare ci bu baax a baax, parce que Guiro day xeex moom. Ay làmbam yëpp da ngay gis day xeex, xeex bu miti lay xeex, mooy loolu.
Tonnerre moom ku ko yàpp da nga ko fekk muy nelaw. Ku ñemee jël avance am tamit daf la sori. Promoteur bi tolloo fale woo la ak Tonnerre, gisoo ko, déggoo ko, nga ne waaw. Mais le jour si yow mi ne waaw, bu ne rankum ah sa waaw reer la.
Parce que tey promoteur yi tey ñu bëree bëree bëri, koo ci wax na avance Tonnerre, mbër boo ko jox da koy delloo. Jox nañ ko ñu bëree bëri ñu delloo ko, ñu fi nekk di lim ay tur, mais ñu bëree bëri delloo nañ ko. Tey Guiro Seras moom am osé boo xam ne daa toog, ñu woo ko woo rek mu ne man ak Tonnerre pare naa, amul sax ay discussion, amul laaj kenn, moom moo ko jël boobu combat boo xam ne da koo ñor. Kon Tonnerre, sa diggante Guiro Seras, waaj bu baax a baax a baax la laaj.
Maa ngi ko ciy sant bu wér ci jël gi mu ko jël, maa ngi ko ciy sant bu wér a wér a wér, waaw. Waaye jël na lu diis ci moom, waaw. Di nuyu sama doom day nag Massamba Niang, Adama Ndiaye dofu Tonnerre, maa ngi koy
Waaw, di ziar gars yi yëpp, Baye Massamba, di ziar Adama Ndiaye, gars yu baax tamit mooy loolu.
Ñoom Dan Kebe, ñoom Góor.
Leen di wax yéen ñëpp rek ngeen abonné ci Ndiane TV. yéen
Ñoom ñëpp maa leen di nuyu, ku ci ne ci turam ak santam. Suma gaa yëpp, ñoom Mbay Ñang, gaa yëpp, Bili, gaa yëpp maa leen di nuyu. Di nuyu sama doom ndey Thiaw 3, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw.
Mais Tonnerre, bu ñu jógee ci côté boobu tey, dañoo bëgg a xam carrément, Tonnerre, yow combat bii nii yaag sa waa écurie yéen a ngi koy pare wala mooy loolu? Parce que tamit dañu dégg ne yéen da ngeen yor écurie bu bees, muy écurie Colobane mbooloo. Tey ngeen nekkoon écurie Ndakaaru, ñi Sàqi dem écurie Fass booloo ak ñoom def Fass Ndakaaru. Yéen tey ngeen beru nekk ci seen benn ruq, nekk ay xale yu gëm seen bopp tamit, ne carrément da ngeen a bëgg a dekkali écurie Colobane mbooloo, ngeen bëgg ko dekkal. Ñoom Sourou Fall nekk fa, ñoom Bàcc, ñu ngi leen nuyu à passage, di nuyu ñoom Picca, gaa yooyu yëpp ñu ngi fa, ñoom Ndam ak seen coach wuri, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ngeen nekk fa, yéen nan ngeen koy pare? Yaa sa rak yi fa nekk, ku ci mel ni Koña 2, rawatina xale bu mel ni Armée 2, keroog gaa yi gis nañ ko mu amaat combat fii nii. Nan ngeen koy paree bu baax a baax si combat
Waaw, ñu ngi koy parel, ñu ngi koy parel. Écurie Colobane mbooloo bi yëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp ku ci ne ci turam ak santam, di nuyu sama gars yi ma nekkandool foofu, ñoom Boy Jobaas, gars yëpp, di nuyu Boy yëpp. Waaw, di nuyu Sita. Sita dafa am combat tey, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Nuyu bu baax a baax.
Ibou Afia tamit am na combat. Di nuyu sama doom ndey nag, anti instant bi moom mi ngi France. Waaw, borom France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Combat bi comme niñ doon waajee yeneen combat yi lañ koy waajee. Waaw, comme niñ daan waaje combat lañ koy waaj, mais dañ ciy yokk nag, dañ ciy dabli, dañ ciy yokkaat leneen lu gën a
weex. Góorgóorlu loo yokk de ba nga koy yokk.
Dinañ ko ci yokkaat incha Allah.
Waaye day badar de.
Waaw, badar moom sa waay.
Giro Seras keroog dégg naa ñu laaj ko stade bi, mu ne Tonnerre li ma séq ak moom mooy war suulee ma duma ko daan ko.
Loolu waxu mbër la rek.
Neen loolu séq ak yow, neen amul leen lu mu mën a taxaw fii di wax ak yow mooy loolu.
Mbër yeeg na fee toog caméra yi ñu dégg Caméra yi mu wax a wax a wax ba ne xaaw lam ja ñëw ñu jéppi ko.
Mais Giro nag nee na gëm-gëmam lay wax de, te ñun tamit loolu dañ koy seede, parce que Giro moom képp ku ko am xam nga ne am nga combat bu baax a baax a baax.
Déggoo li ma la wax, ndaanaan la.
Est-ce que Tonnerre yow xeeboo Giro Seras?
Ndaanaan la, mais non, xeebu ma ko de. Man du ma xeeb, du ma xeeb mbër, xam naa ko bu baax. Du ma xeeb mbër Du ma xeeb mbër.
bu baax a baax.
Giro laa la ne ndaanaan la, yaa may dégg, palipang la, mais dafa dajeeg jéegum ñaay bi.
Kon daal Giro moom mooy polipang bi, yow yaa jéegu ñaay bi.
Waaw.
Léegi combat bi ñu lan lañ ci mën a xaar carrément ci Tonnerre, ci lu xamante ne ni ci ambiance, ci lu bees? Parce que gis nañ Tonnerre muy bëree gin bu Yoof année boobu noonu, ñi fi jaar ñëpp bëri na, ay Ama Baldé bëri nañ fi, ay Siteu, gars yooyu noonu, ay Sa Thiès, ñëpp bëri nañ fi, te ñoo gis nañ ambiance bi ñuy indi, fecc mi ñuy fecc. Mais CNG jëf ci Tonnerre muy meilleur kii nii, muy meilleur chorégraphe. Waaw, meilleur chorégraphe moom nga jël ci année boobu noonu. Kon Tonnerre ñu ngi koy xaar ci wàllum tuus, wàllum ambiance, affaire yooyu noonu, ñu ko ciy xaar bu baax a baax a baax.
Promoteur bi nga xam ne moom ma teg.
Muy Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Di nit ku baax.
Dinaa ko animer làmb ji, dinaa ko duyal stade ba mu fees, bëreel ko bëre bi daan daan.
Non, ci wàllum supporter moom, parce que inquiété wuñu ci, parce que Tonnerre moom ku ne xam na ko ci wàllum mobilisation, xam nañ ko ci bu baax a tamit say supporter, ndax ñoom ñu ngi ciy waaj bu baax a baax a baax.
Man maay mobilisation.
Waaw, loolu moom xam nañ ko ci Tonnerre.
Man maay mobilisation, parce que man Tonnerre dama di mbër, mais dama di nitu nit ñi. Waaw, dama di mbër, nekk xale bu ndaw ba pare nekk njaboot, nekk njaboot, comprendre nga, li topp ci sama ginnaaw bëri. Man champion yi may àndal rek laa la wax ni may daj ci ñoom. Bu ma ne woon bëri seen supporter bu ñu jógee, wax ma la samay supporter, ñoom seen supporter bu ñu jógee, man ñi may àndal bu ñu am fuñ toog.
Parce que ñu ngi nuyu au passage say rakk tey ñu ngi fi nekk, ñoo xamante ne nii ay xale yu am mbooloo lañ, ku ci mel ni Mor Kankang, ku ci mel ni Koña 2, ku ci mel ni Armée numéro 2, Trompeur. Suñu limee dañuy juum, ay Tafa Mbër.
Di nuyu suñu mag Thiaw Sarr En passage.
Caatu Ndiaye, gars yi yëpp. Di nuyu tamit patron Colobane, le DG ci wàllum bëre, muy Thiaw Sarr, di champion bu mag, ñëpp xam nañ ko, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp ku si bëre li si nekk si yéen yëpp, xaaj bi moo ko def ci yéen. Mais tamit ci wàllu mobilisation boobu noonu dañ ciy nekk bu baax a baax a baax, parce que tey combat bi da nga ci war a wane loo xam ne mobilisation bu doy waar la, boo xam ne Tonnerre su jógee ñëpp xam ne tey Tonnerre mobilisé na.
Xam nga làmb dafa metti, jàmbaar, làmb dafa metti, parce que tey da nga daan ànd ak ay champion, ay nit ñoo xamante ne tey, parce que làmb daf ma jàngal lu bëri, daf ma jàngal lu bëree bëree bëri, parce que tey am na ñoo xamante ne si tey maanaam dañ lay topp ngir puukare bi, daan bi ngay bëri di daan. Am na ñoo xam dañ lay topp tey ngir sa succès, mais tey boo demee boo mbër bu ci amut jafe-jafe nag, mën a koo xam yow yaay kan. Sama moroom mbër yëpp laay jox conseil boobu: ku ciy bëri di daan rek, mën a goo xam yow yaay ban mbër nga doon, mais bés boo daanoo ci ngay xam ban mbër nga, ci ngay xam ñi la topp ndax làmb ji, ñi la topp ndax sa succès, ñi la topp pour intérêt.
Mais tamit gars yi da ngay dégg gars yi naan mbëri dañoo sigg de. Gars yi nee nañ mbër dafa naqaree nekkal, parce que gars yi nee nañ mbëri da nga ñëw tey nekk ci benn dynamique bu victoire bu am solo, mais après da ngay gis mbër boo xam ne day toog jàpp ne lépp daal moom moo ko defal boppam bay si foofu noonu, te gars yi topp sa ginnaaw, gars yooyu noonu kenn mënu leen a fay daal.
Fii champion bu fi mënal boppam Champion bu fi mënal boppam dara amul.
Loolu la gars yi dégg.
Champion bu fi mënal boppam dara amul. Yaa ngi dégg, man sama nitu démb yi laay àndal ba tey. Ku ci yokku nag da nga ciy yokk, ma jàpp la comme ni ma jàpp, parce que man leen Yàlla daa dogal leen man ñi ma tolool ji, ñi ma yemal jikko toloog ñoom ngor ñoom laa, mais ñi ci des ñi may àndal ñëpp damaa yem ak ñoom jikko, toloog ñoom ngor, comprendre nga?
Mais tey lambu dafa metti, dafa metti metti goo xam ne mooy loolu. Soxla nañ ci combat bi nag ay jàppale. Monsieur le maire Ahmed Dieye, maa ngi lay woo ci combat bi, maa la ciy woo bu baax a baax. Maire Colobane.
Muy Thierno Ndiaye, nit ku baax.
Sama doom ndey, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo ki nga xam moom la fi Yàlla teg, muy monsieur le maire ki nekk ci jiitu maire bi.
Abdou Aziz Paye.
Abdou Aziz Paye, maa ngi koy woo ci combat bi moom it. Comprendre nga? Di woo ñëpp ñi mu àndal.
Di nuyu tamit
Ndax ñun amuñu leen, amuñu leen.
Bu baax a baax.
Amuñu leen lu dul Colobane gii. Ñun Colobane la ñu am. Comprendre nga?
Waaw, Colobane.
Ay Bawol Bawol lañ nag. Ñu ngi dëkk Touba Toul Newraan. Di sant waa Touba Toul gi yëpp, tund Touba Toul yëpp. maa ngi leen nuyu.
Di sant waa Bawol ñëpp.
Waa Bawol gépp, tund Bawol gépp maa ngi leen nuyu parce que ñun dañoo feer ci liñ doon.
Tonnerre.
Waaw.
Tonnerre, di nga lim, dañ leen la may nga nuyoo ba doyal, nuyu ñëpp, parce que Tonnerre moom ku ne xam na ko, mooy Tonnerre bu Colobane di Tonnerre bu Bawol. Su jógee ñëpp jóg, bu jógee Touba Toul jóg, Newraan jóg, Njaan jóg ak yeneen dëkk yi ko wër, ñoom ñëpp dañuy jóg, réew maa wa jóg. Mais tey Tonnerre, dañu gis ne carrément ci wàllum mobilisation moom, yéen Bawol Bawol yi jamono yii nii yéen a ngi koy dëggal bu baax a baax a baax a baax, yéen a ngi koy dëggal bu baax, mooy loolu. Parce que dama jàpp ne da ngeen ne 100% Bawol, mais 100% Bawol bi yenn saa da ngay toog am ay mbër yoo xam ne dañ naan gisuñu ci seen bopp, parce que 100% Bawol bi yenn saa da ngay gis mbër moo xam ne kii day xewle, ñu bëri ñëw, mais daal daa demee côté daal la gars yi wax daal, loolu la ñuy wax. Loolu ci mën a wax, parce que Tonnerre mi ci gis boobu wala gis ci boobu.
Waaw, loolu moom Yàlla suñu borom mooy def loolu. Man souvent damay dégg mbër yi wax loolu, mais gis nga, booloo mooy doole. Sénégal bi ñu booloo wee sax dañoo indi fii coupe bi. Di leen féliciter en passage, di nuyu supporters yëpp, ñi ci jàpp ñëpp, ñi ci am ay blessures ñëpp.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Comprendre nga, ñu ngi leen di massawu. Ñi ci am ay gaañu gaañu di leen massawu. Tapha Tine, Boy Niang, nañ del siwaat foofu.
Waaw, Tapha Tine, Boy Niang.
Maanaam lépp loo xamante ni si dañ cee nekk, ñun Bawol Bawol bu ñu booloo dañ ciy am ndam.
Non, keroog moom gis nañ benn mobilisation boo xam ne forte mobilisation boo xam ne ci combat Tapha Tine ak Boy Niang, mosuñu ko gis ci combat Tapha Tine, mosuñu ko gis ci combat benn boy Bawol Bawol, parce que raar na tey mbërëm Bawol mu jóg ëpp mbërëm Ndakaaru supporter. Tapha Tine keroog combat boobu Boy Niang bi mu duggee stade bi da koo duy ba mu fees. Léegi nga xam ne carrément kon Bawol Bawol yi seen ëpp jàppoo, suñu jàppoo rek mun nañ lu nekk, mais ñoom dañoo jàpp ne 100% Bawol bi war na mën a gën a dox ba nga xam ne carrément ñu gën ci mën a gis seen bopp, gars yu bëree bëree bëri. Mais am na ci mbër yu bëri tey gisuñu ci ndekkee micro, ñii ngi koy wax ci kaw, ñii ngi koy wax ci suuf. Ñun nag ñuy toog di ko wax parce que ay doomu Bawol la, am na droit toog gis dara lu nekk Bawol.
Jàmbaar. Jàmbaar, mobilisation bi bu leen ci tiit. Ahmed Dieye dina jën bi yëpp, moom président Thierno Ndiaye.
Waaw, Thierno Ndiaye ñu ngi ko nuyu au passage, parce que carrément gis nañ combat Tonnerre bu daan ñëw day jënd biir yu bëree bëri. Ahmed Dieye nag ñu ngi doog di gis mu toog ci meeru Touba Toul bi, ñëw leen ngeen jàppale seen doom.
Ahmed Dieye bi muy jàppale Tonnerre boobu waxagut waxi maire.
Kon Ahmed Dieye yàgg na la jàppale.
Yàgg na yëkkati xaalisam, yàgg naa nekkuma sax ci làmb, yàgg ko woo.
Avant muy toog
Avant dama la ne même bu à dehors de làmb dama koy woo ne ko Ahmed nangam laa soxla, mu ne ma maa la koy envoyé. Bala maa jóg fi ma ko wooyee mu envoyé ma ko. Kon kooku bi may jàppale du làmb, topp ma ko ndax affaire làmb. Ahmed Dieye, Thierno Ndiaye, topp ma ndax affaire làmb. Mais Abdou Aziz Paye dañ koy woo ci combat bi parce que ñun ay mbër lañu fii rek ci gox bi. Maire bi am lu mu yeew ak ñun, te fii amul benn maire bu nekk, maire bi nekk fii mosul ñëw ne Tonnerre maa ko jàppale nangam. En tout cas am na mbër yu muy jàppale, mais combat bi dañu bëgg maire Abdou Aziz Paye.
En fait daal da nga jàpp ne yow maire bi comme ça, maire bi fi newoon daal moom Colobane affaire yu yaama neex la doon def quoi, day jàppale kii du jàppale kii.
Man mosuma def naa suma ay demande ba tey mu dem foofu te mosuñu jël benn billet, benn bolok ne ñoo ko jàppalee.
Ak combat yi nga bëri fii nii yëpp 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 yëpp.
Waaw.
Musuñu maire bi musu la may benn 100 francs.
Barke Serigne Fallou, mos ta yëkkati 100 francs ne maa ko jàppalee Tonnerre.
Kon gars yi dégg ngeen ko, yéen ñi nga xam ne carrément yéen a nekk ci maire bi, ay doomu Colobane ñooy bëri yi, suñuy bëri yi da ngeen cee war a mën a jàpp bu baax a baax a baax, jàppale booy yi. Li ngeen am da ngeen xam ne carrément wàllum social la, ngeen jàppale ko booy yi, parce que budget sport day am. Budget sport bi nag su génnee bëri ci lañ bokk, ñii football ñëpp ci lañ bokk, ñii handball, ñii basket. Kon loolu jóg seen i xale yëpp ay jóg, seen moroomu xale yëpp ñooy jóg, seen i rak, seen i doom ñi, seen i jarbaat, dem taxaw ci buntu stade bi, ñu naan kii nii Colobane la dëkk, mbër bi mi ngi bëre, maire bi jàppale ko, loolu dafa ñaaw. Ñu ngi leen lancé message boo xam ne jàppale leen bëri ko.
Mais di nuyu sama patron, sama xarit, sama idole, Tafa Ndiane.
Tafa ziar bu baax, grand bu baax a baax.
Xaalis bu bëri la yëkkati ci combat bi te demaguñu fenn, xamaguñu date bi ñuy bëri sax, mais xaalis bu bëri la yëkkati jox ma ko ne ma lii sama combat la.
Loolu am na solo.
Lépp lu mu ci mën mu ngi koy def, maa ngi koy sant bu baax a baax Tafa Ndiane. Di nuyu en passage yaayam, yaay Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Tafa su ma nit la, yaa ngi may dégg, damay dem ba mu yàgg damay naan Tafa sax yenn saa yi ma xaw ko mere parce que lii ma nekk moom ma ci dugal.
Te làmb ku ne xam na ne coono la, boo amul jàppale mooy loolu. Mais Tapha Diagne amu fayam, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fayal boppam, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Maa ngi lay nuyu doom yaay, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Loo mën ren Yàlla nga ko mën, Yàlla nga mën lu ko raw déwén. Barke Sëñ Fall, sa xol dafa rafet.
Ñu ngi sant nit bu baax, grand bu baax a baax a baax, ñu xamuñ ci dara, nit ku baax a baax a baax. Mooy loolu, ñun moom ku baaxul du ne dafa baax, mais ku baax nag dañ naan dafa baax, parce que nit ku baax moom wax ko wàññiwul dara, mbaax alalu Yàlla la. Mais Tonnerre, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu waa Colobane bi yëpp, Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, ñaari tali, Grand Dakar, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu nag suma waa dëkk, waa Touba Toul, di ko dale kër Caacaw, Taaf, Ngaan Ngaan, Dudul, Ngas, di nuyu juróom-ñaari njeefun yëpp, di nuyu sama waa dëkk, waa Caween, waa Newraan, maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Newraan, di nuyu waa Caween, waa Sambaay, waa Seeseen, waa Njon, di nuyu sama ñaari seex yi, Ousseynou ak Assane. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, avocat di Bawal maa ngi koy nuyu. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Booy Caw day son ci mbëri Bawal yëpp. Moom muusum Bawal sax wala ginaaru Bawal bu jógee day jóg. Jóg ci taxaw. Waaw, kon ñu ngi koy sant, di sant waa Bawal gi yëpp, tund Bawal gépp, Ngas, Kër Joomaay. Waaw, di sant waa Gan, maa ngi sant bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu suma yaay. Suma yaay maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaanal suma papa fa mu tëdd gënal ko fii mu jóge foofu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yee ko fi ndaw si, yal na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal sama yaay bu yàgg fi ba fekk sama njëriñ. Di nuyu suma ay doomu baay yëpp. Waaw, parce que mënu ma am lu leen gën a fort, dañuy son ci man. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sama loxo mag As Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. As maa ngi koy nuyu bu baax a baax, day son ci man. Di nuyu suma gaa yëpp, sama supporters yi nag, di leen wax ne Tonnerre am na combat moo Giro Seras. Di leen woo yéen ñëpp le jour si, ngeen teel a ñëw, ñu teel a feesal stade bi. Maa leen ciy woo bu baax. Di nuyu suma gaa yi ma nekkal fii, ku ci mel ni Adama Ndiaye, Baye Massamba, Gora Ñang, Dan Kebe, Ngañ, maa ngi nuyu ñëpp ak Bas. Bas maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama grand Tos Bili. Bili dafa yàgg a son ci man. Kooku dafa yàgg a son ci ñun. Tey bu doon société mën naa la wax ni ñun ñoo ko daane. Parce que yàgg na son ci mbaru Colobane. Amul ci xaj ak seen. Ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant famille yëpp nag. Di nuyu suma doomu ndey Moussa Niang. Moussa Niang, Juga Niang. Di nuyu waa famille Niang yëpp. Waaw, di nuyu suma yaay ju baax, koy nuyu. Xam na magal gi dañu magal yow, mais démb la ñuy doog a ñib si, ndax dañu amoon ay can foofu. Di nuyu waa Ñangeen yëpp, di leen wax ne waa Ñangeen bi combat bi seen combat la. Caméraman nag ma gënal lii. Combat bi waa Ñangeen, combat bi seen combat la. Di woo waa Balu Fak Jaay bi yëpp, képp ku naan yokkal ma jaay la rek, maa ngi lay nuyu ñëpp. Di nuyu suma doomu ndey Cheikh Balla Gaye, Moussa Yeri borom ceeb bi, ajo borom diw gi, ajo borom ker caaf, Moussa Yeri borom ker la man. Maa ngi di woo yéen ñaar ñëpp. Waaw, yéen ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen. Di nuyu sama ñaari sëriñ, sëriñ Xaadim Silla, sëriñ Mbàkke Silla ak sëñ Mbay borom ker caaf, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu képp kuy ñaanal Tonnerre, maa ngi lay nuyu. Waaw, di nuyu waa site bi, Ndiane TV, maa leen nuyu. Affaire bi dem ba nekk télé bu mag, parce que lii suñu mbir la, suñu yëf la, ñoo ko moom. Waaw, suñu yëf la. Waaw, lii suñu mbir la, lu yàgg la nag, maanaam mën nañ ko tuddee sax suñu héritage. Waaw, ñoo ko moom. Kon dañuy ñaan site bi mu dem ba doon site bu mag. Di leen wax yéen ñëpp ngeen abonné ci site bi, parce que suñu alal la, doomu Bawol moo ko moom, doomu Bawol ñoo ko yor. Kon ñu ngi leen nuyu ñëpp, di nuyu sama doomu ndey en passage, Caatu Njaan. Waaw, Caatu Njaan léegi mu génn la ma waxoon ci ar Koña 2 laay wax rek, di ko nuyu moom tamit en passage, Koña 2 suma rak, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko combat, ndam yem foofu, kii defet yem foofu. Li ci des yëpp ci ay combat am di ñëw mu nekk ay ndam, ndax bëgg na bëre bi, bëgg na ko te man ngi entraînement indi lu wóor, prochain combat am ñu gis lu wóor ci moom. Di nuyu suma waa écurie yëpp nag, di nuyu suma waa écurie, di ñaanal suma boy bi ñàkkar, étudiant numéro 2, maa ngi koy ñaanal Yàlla combat bii mu jëm Yàlla may ko ci ndam. Di leen nuyu bu baax a baax, di la nuyu teew tamit, di la sant, di nuyu suma yaay ji ma nekkal fii muy Maguette Faye.
Waaw, di ko sant bu Nit ku baax a
Maguette Faye maa ngi koy nuyu. sama yaay la, sama xarit la. Waaw, mais temps yi dafa am doom ju xaw a ne ci wetam ju ma yàqal.
Muy armée.
Benn booy bu ñuy wax armée. Maguette dafa am benn booy bu ne ci armée di ma yàqal di ci Maguette fi mu toll nii bu ñuy wax armée di ma yàqal.
Sama njogonal yeeg yëpp moo koy jeexal. Waaw, di leen nuyu bu baax, jaa ngeen jëf, peace and love. Di leen jox rendez-vous ci combat Tonnerre 2 Giro Seras.
ak Giro Seras.
Di ñaan Yàlla mi may ndam.
Ndiaye Production taxawal.
Yàlla may ma ci ndam lu set guy. Di ko ñaanal wér moom Giro Seras, di ko ñaanal wérle ba la suuf si. Waaw.
Gars yi Gars yi yéen a ko dégg.
jàpp ko daan ko jël bu rëy.
Tonnerre numéro 2 lañ seesi woon fii nii ci Colobane, ñëw fekk ko fi seetaanam seex ak moom waxtaan. Lépp nag ci Ndiane TV lay xewee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di sant képp koo xam ne carrément yaa ngi.
Yaba Ñang, Yaba Ñang, Daam Caam.
Tonnerre, gërëm nga ñëpp.
Yaba Ñang dama koy woo, Daam Caam, Yaba Ñang ak Daam Caam ak Maxu. Non, dama bëgg ñu lijjanti xaalis bi jox ko coach. Na lijjanti xaalis bi jox ko coach, suñu commencé suñu entraînement, coach su mag si mu yéen lay xaar. Waaw, tiituma de, tiituma de, waaw.
Gars yi daal noonu lañ demee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Te ne site bi ci lu Baol Baol la, yéen Baol Baol yëpp ngeen abonné ci Ndiane TV, parce que carrément suñu alal, suñu héritage la, comme ni ko Tonnerre waxee. Ñun ay doomi Bawol ñoo ko moom, jël ko tegaat ko ci loxoy doomi Bawol. Kon ñun Bawol Bawol yëpp li ñuy dem di xool yeneen site yi, nañ ko jàpp ñu xool ko, parce que di toog di suivre émission yi si def, parce que chaque dimanche dañuy seeti benn champion bu mag, dugg ci champion Bawol Bawol yi seeti leen. Affaire bi nag du champion Bawol rek leen, dañuy seeti ñëpp, mais nag yéen Bawol Bawol yéen ko moom, seen alal la. Nit nag sa alal jàpp ko mooy jàpp sa bopp. Kon jàpp leen ci bu baax a baax a baax, ngeen di ci abonné, di ko seetaan. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yéen waa diaspora bi, ñu ngi leen sant bu baax, di wax tamit yéen waa diaspora bi ngeen koy suivre, rawatina suñ gars yi fa nekk, ku ci mel ni Dame Thiam, ku ci mel ni Yaba suñu grand bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Maxu borom Colobane, ñoom andi. Di nuyu suñu champion yi nga xam ne carrément Fallou borom Brésil, di nuyu suñu champion yi nga xam ne carrément ñu ngi ci diaspora bi, ku ci mel ni Wuli 2, di ko nuyu, di ko ziar, champion bu mag. Di sant ñëpp, di sant Boy Bool bu baax a baax a baax, di sant Jibi Fay bu baax a baax a baax, borom Brésil, di sant ñëpp nag lépp, di sant Moussa Diagne.
Sama nijaay Moussa, fàtte naa koo sant de.
Nit ku baax.
Sama nijaay Moussa.
Suñu xarit la ñun Ñëpp di ko sant bu baax a
trop. Moom moo ma jëkk a jëndal bologu billet ci Waaw.
baax. Loolu foofu nit ku baax. Di sant ñëpp.
Moo ma jëkk a jëndal billet bi, bologu billet moom ma ko jëkk a jëndal. Kon maa ngi koy sant bu baax, di leen nuyu ah.
Am na solo.
Peace and love.
Am na solo.
Mori korjoro jigel fay baal gelune papa soe. Mori korjoro jigel fay baal gelune.